Weccalante ay technologie ci programme bi ñuy woowe WAPPAO nag nekk na réalité fii ci Sénégal. Boo ñëwee fii ci Bayaax, Adja Seynabou Gueye ak borom këram, ñoom jënd nañ li ñuy woowe chèvre rousse de Maradi. Jënd nañ tam naka noonu li ñuy woowe ab broyeur fourrager.
Def ba jot ci de, maa ngi ko déggee à travers les médias. Bi ma ko déggee à travers médias nag, laa dem gëstu, gëstu, gëstu ba xam nan fa ngay jaar ba am ko. Ma jaar fa, ba ma fa jaaree ci laa ko am. Lekk daf fi jafe lool, te broyeur bi par exemple ay tige lay broyer, fourragère yooyu da koy broyer.
Waaye broyeur fourrager bi nga xam ne nag ñu ngi ko jëlee woon fii ci Niger, ba ñëwee fii ci Kabendou di ñoo fekk moom mu yor beneen xar kanam. Artisan sénégalais bi di Ndiak Ba moo ko soppar ñi yokk ci ay affaire yu bees.
Bi du ko am. Par exemple bële buy liggéey, poussière bi day bari, bii amuñu problème boobu. Ndaal bi ngay xam ne fa ngay dugalee aussi gitax yi wala dugub bi wala leneen, ñoom seen machines yi ñaar la am, parce que dafa am nuñ ko soxlaa noo xam ne ñaari bën bën lay am yu ñu koy jàllalee. Te ñoom ñaari bën bën yooyu noonu, donc dañ koo def ñaari pièces, nga xam ne boo soxlaa bi, boo ci soxla moom ngay jël monter ko, boo soxlaa beneen bi foog nga fay machine bi monter bële. Man ma créé benn mécanisme boo xam ne mën nga am ñaari option yëpp, même bu machine bi di tàkk.
Ci kanamu nag délégation bi jógee Banque mondiale ak waa PPAO, ñi nga xam ne nag ñooy jëfandikoo jumtukaay yi, ñoom wane nañ ban njëriñ la am fii.
Boo gisee kuy dem mbangaani, mais ñàkk am dara ci moom la. Mbangaan neexu ko kenn, waaye nag boo gisee mbangaan bii di am, jur gi amuñu sur place fi lu ñu dundee. Waaye nag lii moom, bu fekkente ne mun nañu gox ñax bi, ñu gox gàncax bi, ñu denc ko, ñu def ko ci moulin comme ni ñu defalee séeréer yi ci moulin yi pour cere yi ñu lekk. Mais nag yi war nañ ko defal loolu comme séeréer yi ñu am seen dundukaay bu yomb. Waaye nag bu fekkente ne dundukaay boobu yombul ci nag yi, mais fekkente da nga leen di dàkk rek di ànd ak ñoom ba kañ?
Gis nañu tamit ay artisans yu xarañ yi nga xam ne technologie bi ñu leen ko indilee, gën nañ ko gëstu, defaraat ko ba nga xam ne manquement yi ci amoon yëpp sax amélioré nañ ko. Tey dafa mel ni Sénégal dafa inventé beneen produit bu bees. Loolu tamit wane na ni vraiment que sunu artisans yi ñu xarañ lañu, te tamit defe naa ubbi na sunu xel ci yenn tamit yenn idée daal yi nga xam ne incha Allah danañ ko gën a consolider pour mën a xool naka la ñuy mën a jàppale artisans yooyu ba ñu gën a mën a contribuer ci mécanisation agriculture bi.
Waa PPAO nag day dem saa su ne ci terrain bi di waxtaan ak acteurs yi. Loolu moo tax tey ji programme bi mën a dox bu baax. Technologie yi nga xam ne nag jëlee nañ ko ci yeneen réew dugal ko Sénégal, ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo ñoom gis nañ ci seen bopp bu baax a baax.